Jullit ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala te julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam. Di leen fàttaliwaat, di fàttali suñu bopp fan yu tedd yu màgg yi suñu borom baaxe ñu fekk ko di ko dund, muy fan yi gën ci at bi, lamboo ay xeeti jaamu Yàlla yu bari, wante yépp di wundu nag jaam bi yéene jege boroomam subhaanahu wa taala. Yéene jege boroomam boobu moo tax buñ ñëwee ci tabaski rek war koo fàttaliku, war a fàttaliku sunu Ibrahim, war a fàttaliku natt yam ko tegoon moom ak doomu Ismaayil ak soxnaam Haajara, waaye war a fàttaliku it suñu sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak nattu yi ko ci boroom subhaanahu wa taala tegoon. Ku ca nekk ci ñoom nga rafetal nattu ba te muñ ko te delloo ko ci Yàlla subhaanahu wa taala. Saar boobu ñu commencé te mooy inna a'taynaaka al kawsar. Suñu boroom dañu fàttali xéewal yu rëy yi mu defal Seydina Muhammad, ba defal ko xéewal gu toll ni kawsar, muy déeg wala ab teen boo xam ne aw xeetam rek lañ ko jagleel ëllëg yowmal xiyaam, ku ca naan duutoo marati mukk. La tax mu am ko mooy sunu boroom nattu ko te mu muñ nattu ba. Ci bisu tabaski la sunu maam boroom subhaanahu wa taala digaloon sunu Ibrahim mu rey doomam Ismaayil, suñu boroom jot ko ci am xar. Waaye ci bisu tabaski la sunu boroom subhaanahu wa taala dogal yonent Seydina Muhammad doomam Ibrahim faatu, suñu boroom nattoo ko ko. Kum ci mën doon ñooñu, natt ba mu nangu ko te muñ ko ngir Yàlla. Kon mbokk ñi bàyyi xel ne sunu boroom subhaanahu wa taala jaamam bi mu bëgg lay nattu. Ñi bàyyi xel ne képp ku bëgg a am benn cër wala maxaama ci Yàlla subhaanahu wa taala, fokk nga nangoo tego ay nattu, waaye nangoo muñ ngir Yàlla. Nga yëg ne dund gi sunu boroom dafa ko rek muy lu yomb, muy lu neex, mu continuer rek ci ni nga ko bëggee, waaye waxtu wu nekk jàppal ne sunu boroom mën na laa nattu. Nattu gi nag ñaar yépp la: am am bi nattu la, ñàkk gi nattu la, wér gi nattu la, wéradi gi nattu la. Lu mu ci mën doon ci xéewal wala ci fitna, nattu la ci ab jullit, waaye nag mbugal la ci ab yéefar. Kon jullit bi nga xam ne suñu borom subhaanahu dogal na léppam di nattu ci moom, war naa yëg na léppam aw yiw la lu ko Yàlla subhaanahu wa taala ëmbal. Mu war jaam bi nag bu ko Yàlla subhaanahu wa taala nattoo ci am-am wala ci wér wala ci dund wala ci njaboot wala ci man, mu delloo ko Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye su ko Yàlla nattoo ci safaanit, mu delloo ko sunu borom subhaanahu wa taala. Te Yàlla neen nag jàpp leen na danaa leen nattu min al xawfi wal juui wa naqsi min al amwal wal anfusi wa samaraat. Sunu borom ne dana nattu ci dee yu bari, dana leen nattu ci ay wéradi, dana nattu ci ay feebar, dana leen nattu ci ñàkk. Waaye bu mu ci mën doon, nee na wa bashiri sabirin, na nga bégal way bég way muñ ja nga xam ne nattu saa bu dalee ci ñoom dañuy muñ dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk, bind boobu ñu bañ koo fàtte ci tabaski, te xam ne dund gi moom moog nattu ak tolof tolof ak tiis ñoo ànd, waaye lu mu ci mën doon bu ñëwee na doon luy jegele jaam bi Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk ñi fàttali ne bis yi ñu nekk bis la bu symboliser ay jaamu Yàlla yu bari, tudd Yàlla lu bari, allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi kathiran bukratan wa asila. Nu mu gën a bare gën a baax, nu mu gën a sell gën a baax. Waaye bis la yu ànd ak koor, rawat nag woor bisu arafa. Waaye bis la yu ànd ak dimbalante ak ziyaarante ak nemmankonte ak jege sa mbokk jullit yi, sa mbokki deret yi, sa mbokki dëkkandoo yi. Lu ci man doo ngay jaamu ñoom ci ñoom Yàlla, jiblu ci jege Yàlla subhaanahu wa taala. Ba baa ñu àgg na ci bis bi nga xam ne mooy bis bu mag ba, muy bisu fukkeel ba di bisu feet. Te saa bu ñu waxee feet ci ab jullit mooy jaamu Yàlla la ci moom. Jaamu Yàlla ndax feet la boo xam ne boo xëyee koor ngay xëyee. Jaamu Yàlla ndax feet la boo xam ne boo xëyee la ngay def mooy waajal sa bopp ngir jaamu Yàlla ci sangu ak yor yére yi nga xam ne moo gën a taaru ak xeeñ parfum yi gën a neex.
waaye wëtali mbooloo ma ngir joxe jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk ñi jàngaat ci bis boobu jullit ñi dajee guñ war a dajee ak nekk guñ war a nekk benn, ànd doo wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Julli googu rek mooy julli goo xam ne ñëpp lañ ca woo, góor, jigéen, mag, ndaw, ku laab ak ku laabut, ku mën a julli ak ku mënta julli. Ku mënta julli sax ñeena la nga ñëw toog fekk ji mbooloo ma. Loolu lu muy tegtale mooy ñun ñëpp ñu yëg ne jaamu Yàlla lañ. Kon bu julli googu, mbokk yi, rek waaye nañ koy defaroo ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, ndax sunna sa mooy ñëpp dajee ci benn barab, ci benn bayaal bu ñu xaj, jooxeenoo julli ga. Waaye saa buñ ko defee pàcc-pàcc, ku nekk jullee sa ak sa kër, ku nekk jullee ak sa koñ, ku nekk jullee ak sa waaso, ku nekk jullee ak sa kuréel, suba mbokk yi nekkatul Yàlla. Bu dee Yàlla rek moo tax mooy bañ barab ba ñuy woote jullit ñëpp lañ fa woo. Képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, bu baa amatul kër, amatul xeet, amatul waaso. Ñi tëj jàkka yëpp, tëj jumaa yëpp, daje ci benn bayal. Wante bu nekk ay pàcc-pàcc, ay këri kër, ay waaso waaso, bu boobaa maanaam lëmb rek, ku nekk wane sa mbooloo ak sa daraja moo cay feeñ, waaye Yàlla taxut. Te Yàlla nag wax nañu ne lan yanaala Allah luhumuha wala dimaa'uha. Yàlla soxlawut lenn lu ñu def ci tabaski, ci dara, ci li nga xam ne mooy rëyaayu xar ba, wala puukarewu, wala wanewu, waaye lañ ciy def rek mooy jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, loolu war nañ koo jàngate bu baax ci li nga xam ne mooy tabaski. Waaye fàttali ku baax ci tabaski bisu jaamu Yàlla la, ñu bañ a moytu ko def ca luy mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu fàttali ko tabaski lépp lañ cay def sunna la. Sunna nag warta dox sa digganteeg li nga xam ne mooy farata. Li nga xam ne mooy sunna mooy fexe ba am xar, fexe ba tabaski, yéene waale ca sa njaboot yépp. Saa su fa fitna jooju nag doxee ak sa farata, mooy day mel ni xamatoo lan mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Mbokk yi, julli ga la muy foor foor, wët xar ma la muy foor foor, fexe taxawal julli juróomee moo ko gën a foor ci yow. Su fekkee ne yaa ngi ittewoo am xar, yaa ngi ittewoo taxaw sa njaboot ba faf farata ya nga tax nga ñàkk koo taxawee, moo xam laata bis ba daral gu nekk nga daw wati fa bay faat waxtu ya, wala ci bis ba sax nga ittewoo lekk ak naan ak wër ba faat waxtu ya. Suba mbokk yi, ndax xam nga dëgg-dëgg jaamu Yàlla gi nekk sa kanam? Ndax bu ñuy wax sunna daa fekk farata ya nga taxawee ko ba pare. Rawat nag mbokk yi, ñi nga xam ne dañ koy jeexale ci mooy Yàlla, dañ koy jeexale ci puukarewu, dañ koy jeexale ci wanewu, dañ koy jeexale ci li nga xam ne nii jëfi seytaane la, wala jaxasoo seytaane la, wala woote seytaane la. Loolu ab jullit war na ko moytu, ndax bis ba mu la wax ne dafa màgg, dafa tedd, dafa bëri ngëneel, dafa bëri yiw. Noonu mu teddee ak noonu mu màggee ak noonu mu bëri ngëneel ak noonu mu bëri yiw, ko cee def ab safaan tamit, safaan ba noonu lay réyee ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, safaan ba noonu lay màggee, safaan ba noonu lay indi meram Yàlla subhaanahu wa taala ci aw xeet ak aw askan. Mbokk yi, ñu fàttali suñu bopp, di fàttaliku mbokki jullit yi ne jaamu Yàlla gi ñuy dëgmal si te nekk ci, yëg ne kenn ku nekk yëg na tàmbali na, yëg na yaa ngi koy dund, nga fexe mu nekk lu lay jegele Yàlla subhaanahu wa taala ci wax, ci jëf, ci melakaan, waaye ci doxin. Fexe it xiirtal sa njaboot, ndax xar ma moo symbolise mboolem li nga xam ne mooy borom kër gi ak njabootam, ñoom ñëpp ñu war ca tënku ci yëpp bind yi nga xam ne mën nañ ko ca jàngate ba mën a jege seen borom bi subhaanahu wa taala. Bàyyi xelit li ñu waxoon waxtu wu nekk ci nattu yi nga xam ne mën naa dal ci ab jullit, ca borom kër ga, ca soxna sa, ca njaboot ga, lu ca mën di xew ci am wala ci ñàkk, ñi delloo ko Yàlla subhaanahu wa taala, ji fas yéene ko jege borom bi subhaanahu wa taala, wante fas yéene roy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli.